Bi nga xam ne doon nañ ko atte nag sëriñu daara ba day, sëñ Xaadim Gueye. Waaw, dama ne leen tribunal Louga ba day dañu ko caxat-caxatee kon niki démb laa la wax. Waaye waa ji tamit boo sàgganee day danañu ko te 2 at 2 weeru Yàlla xam ne dañ koy tëdd, waaye lépp dina leer 4 fan kon ci weeru décembre bi lé. Sur Quotidien ne laataa nag ñuy yegg kon ci 4 fan ci weeru décembre googee, waaw, jàppal ni sëriñu daara bi day may nañ ko abaayu négandiku di liberté provisoire. Ah, tribunal ba nag moom dañu ko caxat-caxatee. Le Soleil yéene kaay ne fitna gi nga xam ne nag maanaam kon def na ko nag ci kaw yi gone ay mineur. Waaw, sëriñu daara ba day dana toog te kaso boobee ba keroog résultat bi di génn. Waaye ki nga xam ne moom lañ toftal nag ci procureur Ibrahima Faye la, waaw, daal dinay xam le nag mbir mi kon ni mu garaawee te waajuru xale yi di parents yi, waaw, la ñu wax ne maanaam ñoom ñoo jëndi ay seen defar ko, wax sëriñ ba tamit ne ko del takk suñuy doom. Mais gravité kay mënta weesu li gravité ngi nii nag. Yéene kaa gi ne même bu dee sax procureur Ibrahima Faye day, waaw, daal dinay xam le ne sëriñu daara moom lenn gën a mucc ay métier moomee jàngale alxuraan lu noble la. Waaye procureur bi daal dinay naqarlu façon bi nga xam ne nag maanaam moom la ñuy violer lu jëm nag ci wàllum loi bi lé, méthode yi nga xam ne kon moom lañ ca boole. Waaw, Réew mi Quotidien ne en tout cas sëriñu daara yi day, waaw, daal dinañuy indi am téeréer woo xam ne kon ca tribunal Louga googe doy na waar. Ñi nga xam ne ñoom ñoo ànd ak sëriñ Xaadim Gueye day, waaw, dañoo caxa-caxatee kon tribunal ba laa la wax. Kuréel gi njaboote magistrat yi Sénégal di UMS, waaw, daal dinañuy naqaru nag jëf ji nga xam ne nee nañu kenn mënu koo baale laa la wax. Box boobu li ne téeréer bi la sëriñu daara yi kon indi ca kër googe di tribunal ba, kuréel gi njaboote magistrat yi Sénégal naqarlu ko. Réew mi Quotidien ne ko may ma ma yeggali, may ma ma yeggali. Gis nga li xew nag maanaam ci tribunal Louga ba démb day, waaw, gis nga buñ ko bàyyee mu jàll noonee, ah, dana am yeneen groupe yoo xam ne ñoom tam danañ def lu ni mel de, maa la ko wax. Source A ak 24 heures ne noo démb kay atte ba yëngu na lool. Laas tribunal ba day la ñu jël kon daal di koy caxat-caxatee laa la wax. Critique yéene kaay ne moo taxit président Macky Sall kon dem seeti nag Serigne Mountakha mi jël dossier bi kon en main. Enquête yéene kaay ne wàllum yelewaan gi lé ak toroxal nga xam ne kon ñu ngi ko toroxal xale yi, waaw, lii daa ruslu sax onta nguur geeg waajur yeeg askan weeg ñëppay seetaan ñu jàpp ay junni junni ci ay xale di leen torturer ak di leen toroxal laa la wax. Madiaw Ndiaye aar xale yi, waaw, nee na business gën to dox taalibe yi nga xam ne kon nañ leen di jëfandikoo mafia la. Macky Sall tam mi ngee dossier yu pédophile yeeg violeurs yi maar di taali ubbil Le Quotidien yéene kaay nañu soppi nag am loi ci wàllum viol googe ak pédophile gi. Waaw, boo sàgganee nag ñi nga xam ne ñoom ñoo koy def day danañu tëdd seen giiru dund de, fa lañ jëm ak ñoom de, parce que xeex la boo xam ne kon jigéen ñaa ngi koy xeex boobee ba léegi ni lée te yeggee nañ ko tam président Macky Sall. Waaw, démb nag ca conseil des ministres ba day moom président Macky Sall daal dinañ fay annoncé nag ab projet de loi boo xam ne day soppi loi bi ngir ñi nga xam ne kon nañuy siifaate, ñiy violé, waaw, ak ñiy yekkataan gone ndaw yi di ay pédophile. Boo sàgganee nag léegi mën na ñoo dee ci biir kaso bi laa la wax, seen giiru dund perfect. Waaw, Sur Quotidien ne moom président Macky Sall day ci loolee la d'accord na gars yi dee ci kaso bi rek. Le Soleil yéene kaay ne financement phase 2 bu train express régional ba, waaw, président Macky Sall day la mu d'accord daal mooy la gars yi signé nañ wàccoo ak moom. Dëgg la, nañu accéléré kon ay projet laa la wax, mode fast track. Gerte gi lée njëg nga xam ne kon moom lañ wax ne moom lañ koy jëndee ren kilo gerte gi, waaw, gouvernement bi war na caa ànd ak fulla ak fayda dëgg sax. Tribune yéene kaay ne dama ne la fulla mooy jaay Dakar. Dëgg la, moom président Macky Sall moomee, ah, la mu sàkkoon ca gouvernement nga ma day mooy gars yi nañuy jaay bilan Macky Sall li mu liggéey ne ko gars yi di fësal, loolee la bëgg. Yéene kaay gi ne moom président Macky Sall daal dinay sàkku na ci ay ministre am yi, ah, ñuy communiqué nañ ko jaayal Dakaram ji, Dakar ji, Dakar ja ca yoonu Maareen la xaw ma, Dakar ja ca yoonu Mbadaan, waaye Macky daal nee na Dakaram ji daal nañ ko ko jaayal. Source aané dama ne ca Assemblée nationale day, waaw, député yi d'accord nañ de, budget ren bi dama ne la 4215,15 milliards la. La ilaha illallah. Ah, te daaw 4071 yu teges lëf la. Tribune yéene kaay ne Ousmane Sonko day delloowaat na buum ca mboy mboy ga de. Révélation maa la ko wax, parce que njiital Pastef nee na Sénégalais yi bor bi nga xam ne moom la Sénégal yor, boru Sénégal bi, waaw, bis bu ne Sénégalais danañ ca fay 1 milliard. La ilaha illallah. Maanaam at bi 365 la Sénégalais di fay bor. Eh waay Samba, eh waay Abdoulaye Daouda Diallo, ministre finance ci Sud Quotidien, waaw, ne ko mais bor boobee lu normal la te tamit lu am njariñ la. Ousmane Sonko ci Tribune yéene kaay ne ko dëgg la, réew yëpp ay lebi, waaye problème mu Sénégal mooy day diirante mbagg ak ay réew yoo xam ne dañ koo ëppee ñett. Bu njëkk ba mooy ñoo ñee seen impôt bi dañ koy jariñoo de, dañu am capacité de mobilisation laa la wax des ressources fiscales booy benn. Ñaar, dañoo moom seen bopp ci wàllum xaalis, autonomie monétaire. Ñetteel ba mooy yorin goo xam ne tam gu mucc ayib la. Mamadou Lamine Diallo ci Source A, waaw, coono lii nga xam ne maanaam moom ngeen dugal askan wi lée mënoon ngeen faa bañ a yegg. Léegi nag bu leen ne Sénégalais nañ ko fay. Les Échos yéene kaay ne en tout cas Ousmane Sonko day, waaw, wàccee na ay bombu démb Assemblée nationale de. 24 heures yéene kaay ne te Ousmane Sonko kay daa tas assemblée, Sonko disu l'Assemblée nationale. Vox Populi ne Guy Marius Sagna ak ñooñu àndal day ca aar la ñu bokk, waaw, ñoom daal 2 fan la ñu jox nag président Macky Sall ak nguuram gi lée ngir ñu dellu ginnaaw na ci courant bi nga xam ne kon nañu ko yokk. Looloy dëgg. Waaye Amadou Makhtar Cissé, ministre pétrole ak énergie, ah, xamal na Pape Demba Bitèye, directeur u Sénélec, ci L'Observateur ne ko bul nangu kenn toog sa digg boobu laa la wax. Eh waay Samba Cissé ngaari njarmeew daal léegi day defante. Matar Cissé ne déggoo leen ma de, n'acceptez jamais que personne ne vienne insulter votre intelligence.
Eh Samba Anta Sarr Diacko ci évidence yéene kaay, waaw, moo jiite Solidarité nationale, waaw, nee na lu tolloog 462 000 yu toftal 154 ci ay njaboot ñoo xam ne loxo jotul seen ginnaaw, compté nañ leen ci 5 at yi, 462 154 familles pauvres. Allahu akbar. L'Observateur ne jabaru Bougazelli ba day, Khady Sané, waaw, daal dinay wax de. Khady Sané ne man de musuma gëm ne sama jëkkër day dana tax na ci coowal faux billet, te xibaar boobee tam maa ngi ko yëgee ci sijaada gi ma toogoon di julli ne Bouga jàpp nañ ko. Allahu akbar. Waaye nag na jàpp ne tey laa ko gën a bëgg, tey laa ko gën a nopp. Ñëw Ali Baba ko manaar. Khady Sané yemu ca, ndaxte nee na Bougazelli nag fi mu nekk nii dee na, tan yéeg loo xoor yi nañu bàyyi néewam ak njabootam. Khady Sané ne tey nag laa gën a nekk militant APR. Le Quotidien yéene kaay ne maître Madické Niang day, waaw, tey la gën a ànd ak ñoom Idrissa Seck ak ñoom Malick Gakou. Waaw, parce que maître Madické Niang nee na sama diggante ak Abdoulaye Wade daal man ak moom la, loolu la ñu seq, te Abdoulaye tam mi ngi may jàppee ne rakam ja rek. Maître Madické Niang ci Source A, waaw, nee na sama delluwaat ca biir PDS moom nekkul ordre du jour, déedéet. Libération yéene kaay ne ginnaaw port autonome de Dakar, waaw, aéroport international Blaise Diagne day jàpp nañ fa drogue. Allahu akbar. Vox Populi ne drogue boobee cocaïne la, bañ ko xayma toll na ci 520 millions, 520 millions. Allahu akbar, ndaw lu bari. Waaye nag lu drogue bi bari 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 bari, nañ jàpp ne suul gaz du ko tere xeeñ, te troisième mandat xaju fi bopp.
Jërë ngeen jëf. 2 ati kaso yoo xam ne 2 weer lay tëdd, L'Observateur nee nañu moom la procureur bi sàkku ci sëriñu daara bii di Cheikhouna Gueye. Ubbil yéenekaay bi. Sëriñ Cheikhouna Gueye di sëriñu daara bi ñu ne moo jéngoon ay ndongam ca Njañ, moom ak way juri ndonga ya, mu di Mor Loum, Madial Ndiaye, Yacine Diaw, Mati Diakko ak soudeur métallique bi doon defar jéngi, ñoom ñëpp taxaw nañ démb ca kanamu tribunal bu Louga ba ñu àtte leen. 4 fan ci weeru décembre ci la ñuy xam li yoon dogal ci seeni mbir. Mbir moomee ñu doon àtte démb ci Louga, La Tribune nee nañu jaxase na tribunal grande instance bu Louga, ndax ba layoo ba jeexee ñu delloowaat gaañi ca kaso bi, ca la jàmmu jeex. Ña ñëwoon ca tribunal doon jàppale sëriñu daara bi ñu tëye ci yoon ñoo caxat-caxatee tribunal bi. Takk dere ñoo ci mujj wàll si nekkoon lambay dana ñaaw. Vox Populi nañu sëriñu daara yi demoon démb tribunal teewe ji audience bi ngir jàppale seen naataango bi ak lenn ci askan wi àndul ci tëye gi ñu tëye sëriñ Seexuna Géey ca yoon, ñoo salfaañi tribunal ba. Nañu ko def ak lañu fa def lépp a ngi ne fàng ci xët mu njëkku la Sénégal yi. Ay buntu yu ñu wekki, ay wiitar yu ñu toj ak i bank yu ñu damm moom nga fay gis. Nooneet nga koy gisee ci xët mu njëkku Le Quotidien. Journal bi nañu ay sëriñi daara yu demoon ca tribunal bu Louga ñoo sàmbar ca tribunal ba, saax-saaxee ko, caxat-caxatee ko. Mu di jëf joj kuréel gémmu magistrat yi réew mi di Union des magistrats du Sénégal ñaawlu nañu ko. Ba ñu ko yëgee ca la ñu def seen communiqué di ca sàkku ci état bi mu jël ay matuwaayam waggare ci kaaraangey këri yoon yi ci réew mi di institution judiciaire yi. Source A dañu wax ne procès bu sëriñu daara bi woon ca tribunal grande instance bu Louga bari woon na ay jalti-jalti, bari woon na it fitna. Muy sëriñu daara bi di ñu ne ay complice am la ñu. Journal bi nee nañu ñoom ñëpp ba ñu taxawee ca kanamu juge ba, la ñu wax moo di xamuñu woon ne yoon dafay aaye kuy jéng ay xale. 15 kaamil. Source A nee nañu wàcce nañu ko démb ca tribunal ba, waaye ba ñu yëgee ne layoo ba jeex na ak fa mu mujjee fa la jàmmu jeexee. Buntu tribunal ba ak huit heures ya lépp la gaañi saccagé. Deret sax, Source A nee nañu tuur na fa démb. Tey L'Observateur, Khady Sané la xëy dalal, mooy jabari Seydina Fall Bougazelli. Wax naag waa L'Observateur bés bi ko jëkkëram Bougazelli njëkkee wax waxi faux billets yi. Mu ne it bi ñuy jàpp borom këram Seydina Fall Bougazelli, mi ngi ko fekk moom ci kaw si jaada jullikaayam. Na mu fekkee jëkkëram ca kaso ba, wax na ko waa L'Observateur. Wax na it ne Bougazelli faatu na, tan yi ko wër di ko biiw, nañu bàyyi ab néewam, bàyyi kook ñun ñii di njaboot gi. Khady Sané, jabari Bougazelli, ne Seydina Fall dama ko bëgg te maa ngi koy féddali sama mbëggeel. Ñi bëggante woon te far mel ne sawar ak cas jamono ji di Abdoul Mbaye ak Aminata Diack ñoo ngi ci Libération. Lu jëm ci dogal bu cour d'appel bi moo waral Aminata Diack bëgg a jaay këruk Abdoul Mbaye gu nekk ca Ngor. Yéenekaay bi nañu tribunal santaane na ab expertise ngir ñu xoolal ko këruk Abdoul Mbaye googe ñaata la war a mën a jar. Ñu jaare fa ñun dem ci Sud Quotidien. Journal bi mi ngi ñuy baaxe ay xibaar yu mu fore ci ndajem conseil des ministres bi woon démb. Fa la ñu adopté modification yu ñu def ci loi bi ay viol ak pédophile ci réew mi. Fa la njiit réew mi Macky Sall sàkkooy ci ay ministre am ñu defal ko xayma, maanaam évaluation ci dossier yi ñu yore. Soleil national ne ñu wax na it ci financement phase 2 bu train express régional gi. Nee na leen nañu ko fast track, bëgg na it bépp accord bu ñu signé ñu jëmmal ko. Jëmmi Ousmane Sonko mi ngi ci Vox Populi. Yéenekaay bi boole ceeg tegal ñu ci ne njiital Pastef Ousmane Sonko saaga na Assemblée nationale. Nee na blanchiment d'argent am na ci Assemblée nationale, xëy na danañu fexe ba blanchiment de drogue du fa am. Drogue jàppati nañu ko ci réew mi. Yëral xët mu njëkk L'Observateur. Journal bi nee nañu ginnaaw port gile yoon ca aéroport la ñu jàppee dorog. Douanier yi ca aéroport bu Diass ñoo teg loxo 5 kiloy cocaïne ak juróom, di dorog bu ñu nëbboon ci ay ndënd ak ci ay œuvre d'art. Njëgu dorog ba xayma nañu ko ci 520 millions.
Lu dalee nag jàmm. Démb ci ndaje conseil des ministres, njiitu réew mi daal dinay fësal ay kàddoom, wax nag ni moom bépp projet boo xam ne nag dañu ko fi tàmbali woon ci mode de fast track, bugg na nag ñu daal di koy wax fan la ci tollu. Autolikaay bi di Sud Quotidien ne dafa mel ni kon ni njiitu réew mi moom dafa bëgg a xool nag mode de fast track bi nga xam ne daal ba mu tàmbalee ñaareelu mandaam bi la ko tàmbale nag, di wax fan lañ ci tollu. Noonu sax la daal di soññee ñi nga xam ne nag ñoom ñooy ministre yu bokk ci biir gouvernement bi, ngir nag ñu daal di koy jox ci ni mu gën a gaawee lépp lu jublu ci wàllu dossier yi nga xam ne moom moo jublu ci wàllu mode de fast track boobu, ngir daal mu daal di koy liñetu xool ba xam nag fan lañ ci tollu. Colikaay bi di Le Soleil di ñu xamal tamit ne démb ci wàllu ndaje conseil des ministres, jëriñ gu ñu dénk wàllu mbay mi ñëwaat na nag ci campagne bi nga xam ne nag moom moo jublu ci wàllu njëndum ak jaayum gerte gi daal, naka la ñu ko nar a tëralee ci at bi ñu nekk nii. Foofu sax colikaay bi di Le Soleil mi ngi ñu xamal ne la ko njiitu réew mi daal di xamale daal ne ci wàllu campagne boobu moom dinañu ko tàmbale ci 3 fan ci weeru décembre ba pare nag njëgu gerte gi moom kilo bi dinañu ko jaayee ci lu tollook 42 dërëm. Autolikaay bi di Sud Quotidien teelu si waat di ñu xamal tamit ne njiitu réew mi ci ndaje conseil des ministres ñëwaat na tamit ci ñi nga xam ne ñoom la ñuy wax ay pédophile lañu, maanaam daal ay magum jëm yoo xam ne nag dañuy seex ak ay xale yu ndaw, wala boog ñi nga xam ne ñoom ñooy ay violeur, ñiy def daal naka sudul noonu, di sàkku ay jigéen. Autolikaay bi di Sud Quotidien di ñu xamal ne njiitu réew mi daal dinay naqaru li ni mel, te it daal di xam ne léegi moom ak gouvernement bi nag dinañu def seen kéemtalaay kàttan ngir fexe nag ba ñiy def naka sudul noonu daal daan bu métti daal di tegu ci seen kaw. Loolu sax moom moo tax ba jël na décision nag ngir gën a diisal daal lépp lu jublu nag ci wàllu daan yooyu. Ci lu jublu nag ci procès Serigne Daara bi nga xam ne nag ñu ngi ko doon amal démb fa li nga xam ne moom mooy ci diwaanu Louga, autolikaay bi di Tribune mi ngi ñuy xamal ne procureur de 2 at nag la daal di xam ne daal ne bëgg nañu tëj ko ki nga xam ne nag moom mooy Serigne Daara bi, wante nag 2 weer dong de la ci tëdd. Autolikaay bi di Tribune ne ba procureur nag xamalee li ni mel daal, dafa mel ni naña nekkoon foofu nag doon seetaan dañoo mer ba futu, dem nag daal di caxat caxatee nag li nga xam ne moom mooy tribunal bu Louga. Jolikaay bi di Réew mi Quotidien tamit di ñu xamal ne démb kay fa li nga xam ne moom mooy ci tribunal bu Louga pëcc xoola woon foofu moom, ñi nga xam ne ñoom ñoo àndoon ak Serigne Daara bi daal dañu ko yàq ba mu yàqu yaxee. Laas yéeni kaay tamit di ñëwaat ci wàll gi ni mel, waa UMS tamit di naqarlu loolu, ndax ñoom nee nañu daal buggutuñu nag li ni mel daal ñu koy nemmeeku ci biir tribunal yi. Jolikaay bii di Vox Populi nañu démb kay procureur bi ak président tribunal bi bu nekkul woon nag takkadeer yi nga xam ne daal ñoom ñoo fa nekkoon, lambay dina ñaaw. 24 heures duñ ci yokk duñu xamal nekkoon démb ñi nga xam ne de ñoom ñoo doon jàppale nag Serigne Daara bi, ñoom démb mer nañu ba fut, te it daal dinañu koy wane nag foofu nga xam ne de moom mooy ci tribunal bi. Julikaay yi duñ ci yokk duñu xamal ne nag ba ñuy déglu ñi nga xam ne nag ñoom ñooy waajuru ndongo daara yooyu nag, ñoom ci seen bopp ñoom ñoo daal di xamle ne ñoom ñoo jox ndogal nag Serigne Daara bi ngir mu daal di takk xale yi, ndaxte dafa nekkoon ay xale yu të, dañ doon bañ nag ñu fàq. Loolu nag moom moo tax ba ñu bàyyi ko mu daal di takk seeni doom yi. Julikaay bi di Critique di ñu xamal ne ba léegi nag ci li nga xam ne moom moo jublu ci wàllu dossier boobu sax, njiitu réew mi nga xam ne nag tey jii dina teewee ca Mbàkke ci journée de l'élevage, moom sax dina ci profité waal nag dem gisee ak xalif général des Mourides ngir dak waxtaan ci lépp loo xam ne daal dafa jublu ci wàllu dossier boobu. Tey jii sax ci biir jolikaay bi di Enquête, suñu naataango bi di Bigué Bopp ma ngay def nag ab gëstu gu yaatu jëmale ko nag ci wàllu yelwaan ak tamit yenn ci ay fitna yi nga xam ne daal ñu ngi koy teg ci kaw xale yi. Moom sax jokkoo na ak kii di Madiaw Ndiaye, nekk nag ki jiite association Aar Xale Yi. Mu daal di gis nag ne ñi nga xam ne tey jii de ñoom ñooy faral di jëfandikoo nag xale yooyu di leen teg ci tali bi nag ngir ñuy yelwaan, ñooñu de koppar gi nga xam ne nag moom lañ ci am daal day tax sax ba duñu ko gaaw a bàyyi. Habib Ndiaye nekk ab psychologue, moom daal dina gis nag ne fitna yooyu nga xam ne ñoo ngi koy teg ci kaw xale yu ndaw yi day tax nag ba suñu màggee daal dañuy nekk nag ñoo xam ne dañuy ànd ak fitna, ñoo xam ne ñu soxor la ñuy doon. Jeexale ko nag ak jolikaay bii di Dakar Times, moom nag ma ngay ñëwaat ci élection présidentielle ya fa li nga xam ne moom mooy ca Guinée Bissau, di ñu xamal ne candidat wu waa Qatar di Umaru Sissoco Embalo moom de daal dinay bokk nag ci ñi nga xam ne ñoom ñooy dem ci ñaareelu pàcc bi ci wàllu élection yi, maanaam daal ci second tour. Jolikaay bi di Dakar Times ne kon waa Qatar ñoom dafa mel ni nag di seen bëgg-bëgg daal ñoom dinañu ko am foofu nga xam ne moom mooy ca Guinée Bissau. Li ni mel tamit la ñu bëggoon fi nga xam ne nag moom mooy ci biir Sénégal ak tamit ca Mauritanie, Tchad ak ca Mali, maanaam daal fexe ba seeni nit yi daal di am gëdd, fexe it ba ñu bokk ci élection yi ngir war kaa mën a gagné. Li ni mel nag suñu maytuulee de dina am fa li nga xam ne moom mooy ca Guinée Bissau. Lii moo.